Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ndem si yàlla asu soxna, hôpital ba mu faatoo, Libération nee nañu ndekete doomam fa njëkk a faatu, ñu nëpp nëppal ko. Yëral xët mu njëkku yéenekaay bi. Moodu Mbuub di jëkkër asu soxna moo wax waa Libération. Bu di avocat bu famille bi dañuy wax ci biir journal bi ne bi ma déggee directeur l'hôpital bi mu wax bu nuppi, dama rus fi ma toog. Génnam gi gàcce la. Mu ne noo mën a jiite ab l'hôpital, jigéeni biir ñëw fa war a mucc, ñu sàgge ne ko ba mu faatu mokki mu ëmb, nga toog di ca wax, war a leeral nit ñi, war leen a mën a wax lu ñu dégg, defoo ko, waaye mel ne correct ci kaw nit ñi, nekkeewu fa dara lu dul di xaxar ak di corriger presse bi. Source waa nañu am na ñetti mission yu ñu yóbbu ci hôpital Amadou Sakhir Mbaye bu Louga ngir ñu dem gëstu ji ba am lu leer ci li ñu wax ne moo fa xew. Journal bi dolli ñu ci ne dem si yàlla asu soxna 2019 defoon na avortement, boole ci kit dafa amoon hypertension. Loole rek waroon naa tax ba mu duggee ci l'hôpital ba ñu waroon koo bañ a sàggane. Ci xët mu njëkku la témoigner ay témoignage ak i confidence yu bàyyeekoo ci ay jigéen yu mas a accouché ci hôpital yi ak coonakub mitit wu ñu fa dund ba ñu fay matu. L'Observateur jaare ci coow li, defub gëstu bu yaatu ci xar kanam wu ñaaw wi hôpital yi réew mi amee, ak càggante ak cuune ak plateau médical bu màgget. Yéenekaay bi jàpp na ne yi bokk na ci waral insécurité sanitaire gi nit ñiy dund bu ñu woppee ba dem l'hôpital. Hôpitalu Louga ak la fa xew, L'Observateur mi ngi ñuy wax ne njiitu réew mi Macky Sall àdduna ci ba xamle ne santaane na ñu leeral yëf yi te fu ab rëq-rëq am dee su ko jéggale. Mbir meneen mu ñu mënut a jéggale, journal L'Info nee nañu moo di la xew ci Italie, di benn doomu Sénégal bu pëlisub Italie fitnaal, toroxal ko ba yëf yi wër àdduna. Yéenekaay bi nee nañu jëf jooje merloo na lool moodu moodu ya ca réew ma. Démb ñu bari ci ñoom ànd nañu ak ambassadeur ba di Pape Abdoulaye Seck dem gise ji ak maire bu Florence ak it kilifa yi jiite polisub dëkk ba. Samedi ji di ñëw, ñoom doomi Sénégal ya fa nekk nee nañu dañuy manifester ca Florence ngir ñaawlu li ñu def doomu Sénégal bi. Ñu dellu si Sénégal, wax ci njëgu dund gi ak xibaar bi ci Abdoulaye Daouda Diallo joxe. Le Quotidien xamal ñu ne moom Abdoulaye Daouda Diallo, ministre des Finances, démb ci Assemblée nationale wax na fa 557 milliards di 557 milliards état bi def na ko ci xeex njëg yi yokk. Sud Quotidien ne ko dalal na it xelu député yi ci anam yi ñu war a séddale recette yi war a tukkee ci pétrole be gaz bi ñuy séentu ci réew mi. Soleil national nañu ngir bañ genn xiini mi na moo waral ñu def ko ci loi ba nuppi verrouillé loi ba tëj ko ràpp. Ñu ubbi ŋàpp journalisé ko. Xëy na dañu xamal ne ministre de la République ba woon di Samuel Sarr ci contrôle judiciaire ci la nekk jamono ji. L'homme des affaires bii di Cheikh Amar moo ko yóbbu ci yoon di ko toppe ak njublang, mu di abus de confiance. Source waa nañu Cheikh Amar nee na 2014 Samuel Sarr dafa ñëwoon ci moom ne ko président Abdoulaye Wade nee na nga al ko 2 milliards. Cheikh Amar ne ma yëkkati xaalis bi jox ko, te xaalis boobee ba léegi Abdoulaye Wade musu cee jot. Jottali leen ma L'Observateur. Ñu wax ci responsable APR bu mag bi nekk ci joote ju rëy. Ubbil yéenekaay bi. Ab responsable bu nekk ci parti Macky Sall bi di APR, ñu naan ko SM Okoli. Yéenekaay bi nee nañu moom waa ji dafa sàggan ba ay photom ak i vidéom yu bon mujj ci loxoy xale bu jigéen bu mu doon génnal. Xale bu jigéen ba jël image yi di ko ci santage ba waa ji mujj ko yóbbu police. Yëf yi ma nga xewee ca Thiès. Thiès ak leneen lu garaaw lu fa xew, journal La Tribune ak La yéenekaay xëy nañ ko ci seen xëtu njëkk. Ca quartier Madina Fall la ñu bett ñaari góor jigéen, benn waay ak nijaayam, ñuy def yëfi saay-saay ci seen biir oto ci digg weeru koor wi.
Transfert d'argent bi wóor, RIA.
Seen savon yi di créole
ak seen déodorant Malaysia UMO
ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed di ko gërëm ak yéen ñu doon teewlu xibaaru suba seeg RFM. Bokkoon na ci ne ay xibaar ñu nasoon soppar ñi seetal koppar bu bon di billet noir valeur milliard ak 300 millions. Waaye it douane bi, gendarmerie ci Blëngo gàntal seeni pexe diggante Louga la, Thiès ak Ndakaaru, teg ca loxo ñenn ñi. Àndoon nañ ci leeral ak Cheikh Anta Diop. Lu jëm ci wàllu xibaar, bokk na ca doomu Sénégal yi mer ba fut jamono yi ca Florence ci Italie ak kenn ci ñoom yu fa takk der yi mitital lool. Ambassadeur bu Sénégal ba fa, Papa Abdoulaye Seck, di sàkku ci kilifa Italie enquête ak ubbiku gi ngir leerlu ci jamono yu sénégalais yi ñoom ne yëfi dañ koy yóbbu ci yoon ci plainte. Budget conseil départemental bu Kër Massar fii ci Sénégal bu njëkk xam nañu ko, démb leen ko wote ci altine ji. 300 millions ci la toll, gàtt na lool, rawatina fànn ba nu ci jagleel wàllu investissement. Président Babacar Gueye gis ne loole lu néew la ngir liggéeyal Kër Massar. Abdoulaye Diop moo nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane Gueye ci micro bi, soxna Yacine Pouye ci digital gi. Ñu ngi leen di gërëm mbokk yi, di leen ñaanal kenn dalu jàmm.
Tey jii Ria dafa ànd ak melokaan bu bees ngir sax si di leen jox service bi gën te waayam ci lu tolloog 167 pays ak réseau 470 000 points de vente, muy firndeel ni Ria dafa taxaw temb ngir dajale leen ak seeni mbokk foo leen mënta nekk. Ria mu ngi.
Moo nekkoon champion du Sénégal, waaye ren li ko teqaleeg équipe yi war a wàcc bu fi yi fi yemoon ñeenti poñ képp la. Loola tiital na ñii di waa Tëngéej fare ak googule équipe. Ñu bëri ñoom jàngat nañu jafe-jafe yi équipe bi dund. Ku ca nekk itam yëkk nga sa kàddu, wax la nga njort ni suñu ko defee mën naa tax équipe bi dellu ca kaw fi lekk yëf yi gën a sori ci championnat Sénégal bi. Abdou Diouf Diagne moo toogal RFM foofa ca Tëngéej, doxantu na ci mbedd dëkki Maam Kumba Lamb ji.
Ñeenti poñ rek moo dox ci digganteem ak équipe bi nga xam ne moo topp ci ña war a wàcc. Teungueth FC nag jamono ji di jànkonteeg ay jafe-jafe. Kii nga xam ne nag moom moo jëloon championnat bi ci at mi ñu génn, tey ji nag sori lool la jéego yu am solo yi nga xam ne defoon na ko. Lu ni mel nag tax ay supporteram daal di jaaxle lool la. Ahmadou Bamba Mbaye.
Parce que équipe bu jël champion en titre daaw, daaw jéeg nga ne champion, daaw nga jëlaat champion, ren nga nekk ci ay tolof tolof, kon day metti Tëngéej. Ku dëkk Tëngéej ku ne metti na la. Am na lu doon am at yële passé, équipe yi jël champion en titre, année bi sopp ñu wàcc. Ñun nag ñu ngi ñaan Tëngéej peut-être loolu bañ ko dal. Équipe bi waru mën a jël championnat daaw, ren muy wàcc.
Jafe-jafe yi nga xam ne Teungueth FC mu ngi koy jànkonteel, li ko waral nag bokk na ci ñàkk a def ab recrutement bu baax, ginnaaw bi nga xam ne nag yenn ci joueurs yi nga xam ne ñoo yoroon équipe bi daal dinañuy dem. Bu ñu sukkandikoo ci Aline Badara Ndiaye, nekk taskatu xabaar tey xam-xamam màcc ci wàllu football la.
Ousmane Sakho moom ak Djibril Sylla, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo doon assuré côté yi percussion bi tax équipe bi di dugal ay but, ñoom dañu fi jógee. Mais bi ñu jógee, malheureusement nag seen remplaçant dañu amul. Équipe bi recruté wul lu am dayoo yi li fi nekkoon. Boo xool nag loolu nag si li gën a tax la équipe bi si côté dugal ay but kii wuñ si noonu, ràññee ñu leen si noonu ren. Booy xool depuis lu yàgg, depuis seen match ñoo Guédiawaye ba léegi, Teungueth FC amul benn match mu dugal deux buts, benn bi lay dugal wala dugal si match yi. Te nag équipe nag buy football si mooy maanaam dugal ay but pour muy gagné du yomb lool. Loolu nag moo dal Teungueth FC nag.
Ci lu soxal nag nit ñi nga xam ne dañuy faral di wax ne Youssouf Dabo dafa war a jóge ci boppu équipe bi, yenn supporters yi ñu dajeel ñoom gisewuñu noonu. Ñu ne nag nañu ko bàyyi mu daal di wéyal ab liggéeyam.
Gëwuma loolu, souhaité wu ma loolu aussi, parce que coach bi loo mënti wax liggéey na fi quoi, teg na fi équipe, teg na fi football. Symbiose bi moo manqué woon année bi rek. Peut-être buñ ko renforcer ak ay yeneen techniciens, ñi gën a développer petite catégorie bi, booy di intégrer équipe A bi ci même structure bi ñuy footballé, loolu dina doon amélioration par rapport ak saison yi ñu jëm. Mais je suis contre ñuy jële fi Dabo quoi.
Ñi nga xam ne tamit jokkoon nañu ak ñoom, jàpp nañu ne jafe-jafe yi nga xam ne équipe bi daf koy jànkonteel mën naa am coow lu nekk ci seen biir la. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Championnat Sénégal bi nag, Casa Sport moo nekk si kaw gannaaw ba mu dóoree ci ay bis bi nu weesu waa Génération Foot. Génération Foot mu nekk si ñaareel bi place, AS Pikine nekk si ñetteel bi place. AS Pikine boobu sax entraîneur ba xabaar na gannaaw jongante ci week-end bi ni moom daal fi mu toll nii ba léegi la mu bëgg mooy fexe ni ba équipe bi daal ci des ci Ligue 1 bi, te loola pour mu antu faaw mu wëy ji desandi ci weti ñi nekk ci kanam ngir bañ a am lu ko bett. Ñii itam dinañu fexe ni ba am lu leen bañ a bett tey jii mooy waa Real de Madrid si Ligue des champions européenne yi. Tey jii dañuy dajante ak waa Chelsea. Ay bis benn weesu ñoom ñoo fekkoon waa Chelsea ci Angleterre dóor leen 3 bal si 1. Waa Chelsea nag war a ñëw tey jii foofa dóor leen 2 bal ci dara bu nu bëggee jàll, wante waa Real ne na loola moom xel xalaate su ko. Beneen jongante ba dafay dox diggante ak waa Bayern Munich ak waa Villarreal ca ale ba ca Espagne. Villarreal di équipe boo xam ne Unai Emery mooy ki leen di tàggat, moom nekkoon ay jamono fi entraîneur u Paris Saint-Germain, moo dooroon équipe bu waa Bayern Munich 1 bal si dara. Waaye nee na daal xam na la koy xaar tey ji ca Allianz Arena, mooy stade du Bayern de Munich bu nga xam ne 75,000 doomu aadama la ñu cay xaar, ñoom ñëpp sol yu xonq, naan seen ay bière ndax yi allemand lañu. Ba noppi nag di yëngal ci kaw ngir seen équipe bi yëngal ci suuf. Kon nee na xam nañ li koy xaar du yomb. Allemand itam nee nañu li ñu bëgg mooy 15 minutes yi njëkk yi nekk cin buy bax ngir ñu mën a dugal benn bi tax ñu égaliser. Su ko defee nag beneen match daal di tàmbali, Alaaji Asan.
Malal ji ñor Diagne, bière bi de xanaa seen kër lañ koy naan laata yu ñëw. Stade bi du am ay contrôle ak yooyu?
Déedéet, ñoom dañu leen di jaay ay bière ci stade bi, mais dañ koy def si ay coppe en plastique. Te yar nañ leen yar boo xam ne duñu sànni.
Déedéet. Bu ñu xasee ba naan koy yar.
Non, ñoom duñu sànni. Duñu sànni.
Lu fa xew daal ñooma.
Ndax ñoom seen stade yi siis bu nekk dañuy xam ko fa toog. Donc duñu sànni. Bu ñu naanee ba mu jeex, dañ koy def seen sachet, bu ñu génnee sànni si poubelle bi.
Lu fay def it mën nañ la topp ba xam yaay kan.
Waaw kay, moo tax comme que xam nañ loolu. Ku ci nekk di nga ñëw naan ba sa yaram tàng, nga pousse équipe ba pare génn ñibbi. Waaw, dañuy Wolof Njaay di wax soo naanee ba mànde bul yàqal ñi màndeegul, demal tëdd.
Jërëjëf Malal.
Pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Malal Junior Diagne, ñu dalal soxna Anna Rocha ci chronique culture bi.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Diwaanu Québec dalal na ba dimanche bi lay weesu édition 2022 Salon international du livre de Québec. Lu ëpp 70,000 ci ay visiteurs teewe nañ boobule xew-xew. Ay bindkat yu siiw ñu leen fa doon xaar, waaye mujj ñu ñëw. Terewul nag ndaje bi am succès lool. Mamadou Aïcha Ndiaye ngir yeneen i leeral.
Ci diirub 5 fan fi nga xam ne kii moo di Palais des Congrès bu Québec doon na dalal li nga xam ne moom la ñuy tuddee Salon international du livre, maanaam ndaje la moo xam ne mii téere yi ñu ko bind ak ña koy saytoo ko jàng dañu fi ñëw pour jokkalante, ñenn ñi jënd, ñenn ñi waxtaan ak ñi nga xam ne ay bindkat lañu yàgg leen a liir.
Ku ci mel ni Dany Laferrière te dëkk ci réewum Haïti ñëw na def ci conférence ci dibéer gi. Waaye li ñu mën a jàpp ci Salon international livre bu Québec moo di 10,005 dongo daara ñëw nañ ci, lu tolloog 70,000 dugg yoo xam ne dañuy ñëw pour yër si téere yi, ak 5500 yoo xam ne nit ku bind livre da ngay toog di joxanteeg ña koy liir, nga signal leen ñu am ci daraja. Loolu nag bokk na ci li ñu jàpp moo di 20 bindikati téere yoo xam ne.